Namu naa la. Franc, su la waxee le 19 juin 2022, lan la lay jox? Ndeysaan. Franc, une minute pour Iba Kane. Su la waxee le 19 juin 2022, lan la lay jox?
Ah.
Su la waxee le 19 juin 2022, lan la lay di wax, lan la lay yóbbu? Ndeysaan, jour boobu nga bëree woon ak Sokh fii.
Ma fi nga ma fi nga.
Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sama ngi.
Borom dëkk bi.
Zëm. Zëm, yaa ngi ci Iba Kane, looy wax?
Yaa ngi si Iba Kane TV.
Grand bu ñàkk ñaan bu baax.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Fan wér gu yaram. Yàlla na Yàlla may loo bëgg sax.
Amiin, amiin.
Ñàkk ñaan a ngi nii.
Franc.
Waaw, sa waay moom. Borom baax la, wax dëgg Yàlla.
Daanaan la de.
Non, kii de wérul.
Mais yoonam fan la?
Waaw, non, mais kii na ko gars yi jël. Sa Thiès na ko jël wala Guy gi. Lamb la.
Yow jënd nga ko gisee combat.
Non, man damaa wér. Wéruma. Damay dof.
Mais moom pare na Sa Thiès.
Pare na kii. Kii après soo ko joxoon ñëpp ni mu def ko nii nii Waaye kii wérul.
nii nii. Te kontaan naa, mooy filmé. Franc mooy filmé noonu.
Baax na.
Franc mooy filmé. Hey waay, sama boy ngoog. Garga 2 le grand champion. Yàlla bu la cat jàpp. Ndaanaan a ngi nii. Un grand champion ngi nii, ndeysaan. Waa Parcelles am ci moom yaakaar. Yaram ngay andi ko. L'homme aux mains d'acier. Loxo acier ngi nele. Ndeysaan. Yaram a ngoog. Franc ngoog. Mais Franc, namu naa la nag.
Maa raw.
Mais Franc, damaa namm sa takkusaan fii.
Waaw, gis nga affaire yi xëy.
Waaw.
Yaa ma gën a xam, mais léegi mu ñëw.
Mais gars yi wax sa combat ak Sa Thiès ñii la Guy gi. Tey sa ban mooy sa préférence?
Ça mooy sama préférence.
Sa mooy sa préférence. Avance bu ñëwee nga dugal ko.
Waaw, bu fekkee nangu ma jël tamit, ma xaar gars yi rek, amul problème.
Nga xaar gars yi. Ndeysaan. Le meilleur lutteur de l'année 2022. Moo wàccee Forza. Moo wàccee Sokh. Ak kan nga wàccee?
Yow xam nga lépp.
Ndeysaan. Kii moo feesal arène nationale le 19 juin 2022. Loolu musatul amaat. Ndeysaan. Franc. Ak maa gëm Franc man. Day song di bëre. Day song di bëre. Day song di xeex. Attention. Un champion à devenir ngo. Lay Pythagore. Mais lay, dama naa la.
Mais Iba, maa ngi ñëw.
Mais lay, ana avance bi, ñëw na wala?
Waaw, avance waaw, ñëw na, waaw, ñëw na, waaw.
Ñëwagul.
Ñëw na.
Ñëw na, yokkat.
Gis naa war a bëre maag Laay Goote.
Yow Laay Goote, wax nga dëgg.
Waaw, mais dafa Mais médical la de depuis boobu ba léegi.
Mais far combat bi yàqu. Yow boobu ba léegi.
Waaw, mais yàgg na grand.
Ndeysaan, laal yàgg na.
Dugal ñu bëre ba.
Xaar bi yàgg na.
Waaw, moom xale la kay, nee na mooy xale.
Waaw.
Waaw, na dugal boobu ñu bëre.
Mais arène nationale bi namm nañ la fi de.
Ah.
Arène nationale bi namm.
Waaw, mais namu naa ko trop.
Ah.
Mais xam naa nag léegi yàggatul bu soobu Yàlla. Wàcc.
Waaj rek. Ana le roi des arènes?
Le roi moom mu ngi waajal.
Ndeysaan.
Mu ngi waajal bu baax bu soobu
Waajal bu baax le 5 novembre ngeen di waaj.
Ah.
Le 5 novembre.
Le 5 bu soobu Yàlla.
Ndeysaan.
Yàggatul léegi rek.
Yéen ak Ama Baldé. Ndeysaan.
Yàggul dara.
Yàggatul. Franc nuyu naa Franc. Mais Franc. Franc, ana le roi des arènes?
Waaw, le roi mu ngi fii ay président. Président Modou Lo.
Mais président Modou Ndeysaan.
Premier ministre Laye Pythagore.
Mais le 5 novembre. Franc, 5 novembre, Modou Lo Ama Baldé fii nu mu war a mel?
Dañ wax président.
Président Modou Lo.
Président Modou Lo.
Waaw.
Waaw.
Moom Ama Baldé nu mu war a mel?
Dégg ma.
Moom Ama Baldé fii nu mu war a mel?
Ñëw. Président, xam nga ne yow doxu waaxu président xajul ci kenn.
Xajul sax si Modou Lo Ama Baldé.
Déedéet. Xajul ci waa Pikine maanaam ci gàttal.
Kon yow dama lay laaj benn question tey: bu Modou Lo pare si Ama Baldé, dañ la ko aal wala?
Mooy xool rek, mooy choisir.
Yàlla.
Man tam ci ministre laa bokk parce que Modou Lo mooy président. Te premier ministre ngi. Déedéet, déedéet, mooy kii mooy premier ministre.
Kii mooy président assemblée ngi nii.
Voilà. Mais premier ministre ngi.
Waaw. Franc ngoog. Mais Franc, kontaan naa. Maa ngi lay ñaanal nga téye avance.
Amiin, amiin.
Ci fin de saison bi. Lay, maa ngi lay ñaanal nga téye avance bi.
Jaajëf grand.
Merci sama gars yi.